Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci biir Diender Production. Maa ngi leen di kontaane, safoo ndamoo tiitaroo, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi. Yàlla mi nga xamante ni moo am wér, yàlla na leen suñu borom may wér, ñoom ak ñi tëdd ci biir kër yi. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi. Yàlla mi nga xam ne moom liberté, yàlla na leen suñu borom libéré. Mais maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Toujours rek mbégte lay doon ak contentement toog fii di leen wan li nga xamante ni moo nekk ci làmb, muy avant combat, pendant ak après, surtout li nga xam ne mooy actualité ak champion yeeg révélation yi nga xamante ni, rawatina champion bi ma toogal tey. Tey ku ne Sey Jàmbaar xam ne jàmbaar la, mi ngi bay waaram ci li nga xamante ni mooy làmb ji, ndax tër na moroomam yu bëri, xaw ma nag ñi ko desee. Aïcha, ñu nuyu ko rek waxtaan ak moom parce que mi ngi jëm ci lu doy waar, muy le 1er janvier, muy claf boo xamante ni macha Allah, boole nañ ci ay ndaanaan, boole nañ ci ay champion, waaye boole nañ ci ay révélation, ay espoir yoo xamante ne ni dañoo bokk ci làmb. Aïcha mbër, suñu nuyoo mbokku téléspectateur internet yi rek, ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy waajtaay yi ci loo nekk.
Waaye auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi. Feuz, ñu ngi lay fay, di nuyu sa caméraman, di nuyu mbokku internetu Diender Production yëpp. Xam nga, di nuyu fi ñu fekk nii muy Xelcom automobile si Modou Baye Fall. Xam nga, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Xam nga, moom mooy borom le 11, le 11 janvier moo tëgg diggante Kaw Gourdin ak Bécaye. Waaye xam nga, di nuyu waa Parcelles ñëpp 1 ba 26, di nuyu waa Tëngéej, surtout waa Thiawlène, di nuyu waa Bargny aussi, di nuyu waa Fandène sama waa dëkk, di nuyu waa Yëmbal, waa Bentali, di nuyu képp kuy bëggee Sey Jàmbaar rek, di nuyu sama tonton Mandiaye Meng laahi. Xam nga, di nuyu aussi El Malick Tall, mooy sunu parrain bi nga xam ne moom lañ def sunu open press bi. Di nuyu sama papa Modou Lo, di nuyu ñëpp, di nuyu sama coach yi aussi ñi may jàppale bu baax a baax, di nuyu sama coéquipier yi, sama mbër yi may jàppale aussi ak yëpp. Yaa maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Aïcha, ginnaaw bi ñu nuyoo ko mbokku internet yi ba pare, balaa loolu, Sey Jàmbaar nan la dundee li nga xamante ne mooy coowal roi des arènes Siteu? Lii la wax ne la ñuy wax recours, daan na daanoon, noo ko dundee?
Waaw, loolu moom sant Yàlla rek, parce que moom l'arbitre c'est le maître du terrain. Xam nga, Yàlla def na ñu bëre ba pare, te ñu doon wax combine la, bi ñu bëree pare ñëpp xam nañ ne def nañ fulla ak fayda. Waaw, l'arbitre nag c'est le maître du terrain, yëkkati na loxo Modou ko mu am ndam. Couronne bi moom mu ngi kër ga instant bi nii.
Mais li nga xamante ne moo ñëw surtout seen dernière face à face bii nii bu mujjee bi, ñu ne Siteu est-ce que doo ñëw tegal ki nga xamante ne mooy acte de grandeur bi nga xam ne gars yi ñu ko doon imposé te mujjul demee noonu.
Waaw, loolu moom manque de respect rek, manque de respect total boo xam ne Siteu moo ko wane. Te xam nga, ñu bëri waroon na leen may chance, mu bàyyi leen fi may ko chance. Kon moom bu ñu ko mayee chance rek, mënoon na def acte boo xam ne moo gën a nice. Tey jii dina yàqal boppam, yàqal ñeneen. Xam nga, loolu du dara, yëkkati benn couronne teg ko ci sa bopp adversaire. Yàlla bu defoon nga def recours mu jàpp, kooku day jël affaire bi delloo la ko rek. Mais def nañ recours jàppul, ñu def appel aussi jàppul. Moom daal ñàkk de respect dëgg la wane foofu noonu, te kenn rafetlu ko, te ñoom àndal sax rafetlu wuñu ko quoi.
Soo nee dafa mel ne day yàqal ñeneen ñi nga xam ne war nañ leen may chance, dafa mel ne roi daa décidé si lu ñu yëgul wala.
Non, moom mu ngi ci làmb rek. Xam nga, maanaam xam nga moom mooy li mu waxoon rek, dana bëgg na may ay rakam sens. Te rakam yi boo xoolee des na ñi musul bëreel, Reug Reug a ngi fi, Sa Thiès a ngi fi, gaa Tapha Tine sax du rakam, mais musul bëree ak moom quoi.
Kon mën nañ xaar làmb yooyu.
Oui, mun nañ xaar làmb yooyu parce que làmb la rek, làmb bu taxaw rek bu mbett kenn. Parce que làmb fu nekk lay ren bu fu nekk lay demee quoi. Incha Allah.
Wax ji gën a bëree ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw roi ak ginnaaw Siteu, bañ ñëwee affaire bi am na ampleur wala am na fu mu toll wala weccoo bi bari na ci di diggante ñaar ñooñu la, nan nga leen di canaliser nga xam ne day nekk loo xam ne day kuloo, parce que wax jooju normalement nag war na jeex.
Mooy ban wax noonu?
Diggante ñii noonu waruñu woon def lii, lan moo tax ñu def ñu lii noonu, ñii wax ñii tontu.
Ci question ay recours bi ak appel bi. Waaw, làmb moom noonu la baaxoo, parce que yàgg nga fee gis làmb, làmb jeex coow li bari, te làmb ji moom gis nga ba léegi nii gars yi doyaluñ ci quoi. Waaye làmb ji ba léegi doyaluñ ci, mais Siteu ni mu bëree rek moo indi coow li yëpp. Bu taxawoon bëre dëggal boppam, tey ji Siteu bu amee dañ koy jox victoire. Siteu boobu ñuy wax noonu ci ginnaaw saako yi, Siteu bu fekkoon génnul sax mun nañ ko jox victoire quoi, mais boobu mu ngi moom fekk na mu ngi si ginnaaw saako yi. Mais bu taxawaloon dëggal boppam comme ni ay Ama def, ñoom Boña def ko, kon wax ji yëpp du àgg fii quoi.
Kon daal Siteu bëri dëggalul boppam, Siteu taxaw xeex bëree am ci mbër loo xam ne kenn mësu ko am, nga ni Siteu du dëggaloon boppam.
Non, dëggalul boppam. Yow arbitre sifflé nga léegi mbëri ci slogan boobu lañ génnee, nit booy bëree ku la mën sax, boo buñ la laaj ñooy def, mu nekk ah su ma xamul ni may def rek def ni Siteu def, dem taxaw si wetu saako yi, kon kooku bëriwul quoi.
Aïcha, noonu la, mais dañoo gis aussi ki nga xamante ni mooy Petit Lo, mu génnoon ci combat MMA, dem fight pour Sénégal hors site, combat boobu ñëw mu ñàkk ko, lan nga ci réagir ci loolu?
Waaw, di ko encourage, di ko féliciter rek, parce que man, pour man, défaite amul quoi. Lépp loo boo si amee défaite rek, jàngat lay doon, te jàngat la ci moom aussi, yokku na ko expérience. Bi muy dem aussi, xam nga rek, booboo nekkoon premier combat MMA am, mais def na fulla ak fayda. Xam nga, peut-être comprendre le point yi wala dafa expérience moo des quoi, expérience moo des. Léegi quatre combats la signé woon, dina signé na, bëri na benn. Mois d'avril day dem bëriwaat Congo deuxième combat, ñaan ko Yàlla may ko ndam rek. Léegi nag day xool li nga xam ne moo ko manqué woon, mu jàng ko rek, comme ça combat yi di ñëw, incha Allah, mu livré ñu ko victoire.
Est-ce que gis nga ci moom koo xamante ni mën na àgg tey fii Reug Reug àgg, ñu naan tey dañuy teeru ki nga xamante ni mooy Petit Lo muy ñibbisi tey si fight?
Waaye man gis naa ci moom li nga xam ne mooy lu raw li Reug Reug yor sax. Waaye gis naa ci moom, parce que ba ngay xool âge bi mu yor, at yi mu am, ni mu toll, xam nga, di def li muy def nii. Man gëm naa ne fii ak balaa muy am at yi Reug Reug am, dina dépasser Reug Reug quoi. Man côté boobu gëm-gëm boobu laa ci am ci MMA bi.
Ci MMA bi. Xalaat nga ci sa bopp?
Ah, man incha Allahu rabbi, man bëgg naa bu kalaaf bi jàllee, incha Allah, ma dugg, parce que luy yokku la rek quoi, te sport la, foofu góor la, kenn mënul kenn, kenn mënul kenn quoi.
Aïcha, foofu laay dugg ci claf bi nga xamante ni yaa ngi koy wàcc, sa premier combat nekk sa diggante ak ki nga xamante ni bébé mooy Bébé Talla. Tey bu fekkoon avance bi ñu la indi la, di nga ko bëre?
Ah ouais, pourquoi pas, parce que Bébé Talla moom mu jiitu ci làmb fuuf fuuf fuuf, ay kuy bëri ay 2012, ay 2012, 2013. Man ay 2012 fekk maa ngi am ay 10 ans, 9 ans, boobu xale laa. Waaye kon su ma màggee, xam nga, Yàlla def may def samay preuve ba buñ ma ko proposé woon hors calaf sax dama koy jël. Waaye kon buñ ñu boolee kalaaf, ñu tirage, ñu daje aussi, loolu sant Yàlla rek, incha Allah.
Bi nekk sa première fois ngay bokk participer ci CLAF, te nga nekk xale, macha Allah, nekk révélation, est-ce que préparation yomb na?
Waaw, préparation yi moom yomb na, yombul, mais man kalaaf boo xoolee du ma jaaxal, parce que sama papa duggoon na si kalaaf 2006, te bi mu ciy dugg li ma dal ni moo ko daloon, ñëpp dañ ne ko kii moo la mën. Sama papa Papa Sow, chaque jour ñooy nekk entraînement, moom tamit duggoon na si kalaaf. Kon nekkul loo xam ne daf may yéem, dañ may wax li kalaaf laaj rek, xool lim laaj, luñ ma def ko rek ma dem def ko. Waaw.
Kon daal sa fort mooy yaa ngi ñaar ñooñu à tes côtés.
Ah oui, sama fort mooy ma nekk ci li ma war a nekk rek, luñ ma digal ma dem def ko.
Lan lañ mën a xaar ci say jàmbaar ci biir CLAF?
Waaw, kalaaf moom comme yi passé rek, comme yi passé li ñu doon indi dañ ciy dolli rek. Liñ li passé nii, combat yi passé, luñ si dolli rek jël kalaaf bi, incha Allah rabbi. Nañ xaar sëy bu saf sap, sëy boo xam ne nii, waaw, sëy bu nekk mbër quoi, ñëw pour jël kalaaf bi.
Mais lim ñu war a indil spécialement quoi, parce que tey da ngaa nekk ñoo xamante ni nga war a dajeel, surtout nga ne di nga dem dama koy jël, loolu nga imposé say adversaire, loolu nga imposé ñi nga xamante ni ñoo lay topp. CLAF bi dama koy dem jëli, du loo xamante ni damay dem sax di ko yàggal, mais ñi nga xam ne ñoo nga fay fekk adversaire yooyu.
Ah non, adversaire yi moom samay morom lañ, samay mag lañ, xam nga. Mais man mooy li ma wax rek, man sama bopp laa gën a gëm, sama bopp laa gën a focus, te li ma entraîné man si loolu laa gëm. Man gëwuma keneen sax lu mu mën ak lu mu foore, man si li ma mën rek laay ñëw imposer.
Niveau entraînement, yow gëm nga ni yaa leen mën?
Ah oui, man niveau entraînement yi, niveau lépp, coach yi ma yor aussi wóolu naa leen. Ñi nga xam ne ñooy samay partenaire, may contact ak ñoom, di bokk ak ñoom science, ñëpp tamit wóolu naa leen.
Yaa ngi ci bu baax.
Oui, maa ngi ci bu baax kay.
Ayca, duñu téye comme kuy waaj a dem entraînement. Tey lan ngay tàggatoo ak mbokk internet?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, xam nga, di kontaan si déplacement bi, xam nga, di bëggee ñëpp, di wax combat bi ñëw na le 1er janvier la, su mbokk yi ñu ñëw jàpp si, xarit yi, am di jàmm yi ñëw jàpp, surtout si billet yi, xam nga, di si woo population Thiolène bi yëpp yëpp yëpp, di si woo waa Parcelles, di si woo sama nijaay tonton Mandiaye Meng laahi, di si woo Bunaama du jafe, sama frère depuis Espagne, maa ngi koy woo, di ci woo sama papa Modou Lo, le roi des arènes, mu ñëw jàpp si bu baax, moom sax da siy jàpp, xam nga, di si woo El Hadj Malick Tall, di ci woo Ousmane Sy si Getzner l'international Youssou Ndoye, di ci woo Père Ba, Mansour Ba, Papa Gueye Xeer, ñoom assurance, ñoom Gora Mbaxal, sama papa Papa Sow, di ci woo Mbaye Ndiaye Amdi Diouf aussi, di ci woo Lamine Diop, di ci woo ASC Thiolène bi yëpp nag, li ko dalee si président Lamine Diop ba si président Diap Cissé, maa ngi si woo ñëpp, di si woo waa Bargny yëpp, di ci woo sama nijaay tonton Pa Fodé, di ci woo docteur yi su ñoom Lamine, di ci woo bergerie Akhloulaye bi yëpp, di ci woo aussi ki nga xam ne mooy tonton Tepa, borom Lac Rose, yaay borom terrain ak quad yi, di ci woo aussi Kaane, ñoom Iba ak gaay yooyu yëpp, ñoom Talla, di ci woo Modou Baye Fall fi ñu fekk nii, Momo production, borom xel kom automobile, maa ngi ko ci woo bu baax a baax, di ci woo Guèye Teranga, sama frère Sadio Mané aussi, waaye di ci woo waa Ñoojoor bi yëpp, di jël nuyoo bi rek teg ko ci loxo Abdou Faye, Abdou Faye, Faye bu Ñoojoor, Faye bu Ninki, di ci woo sama mama Jàngi, Lamine Baro, Big Thier. Abdou Faye nag combat bi sa combat la, waaw, kalaaf bi sax laa lay wax sa kalaaf la, waaw, lépp a ngi sa loxo, yow ñëwal nga gérer ko incha Allahu rabbi.
Di si woo ñëpp ki nga xam ne ñoo si mën a jàpp. Di si woo aussi Pape Diagne Diagne ñaar daali bu xarañ loo. Di si woo Amikan bu Cooleen, Bigi Ndoy sama frère Sakal. Di si woo mool yëpp aussi. Di si woo aussi lutteurs yi nga xam ne ñoo si mën a ñëw jàpp si côté contact bi, ñëw jàpp si. Di nuyu aussi samay sponsor muy Almadinatu Rasoul Aluminium, numéro am di 77 943 58 61. Moom da siy jàpp bu baax a baax, sama frère la Mbaye Gueye la victoire. Xam nga, di nuyu aussi laay téléphone, borom téléphone yi baax di 76 laay iPhone 309 50 23. Waaw, loolu du benn problème, naa la boole ak laay mu jox la iPhone. Yaa di si woo tonton Habib aussi, waa pàkk bi. Di si woo Malick Ndoye aussi bañ sama frère Pape iPhone. Xam nga, di si woo Mamadou Samb Mimia Fallou bu sey jàmbaar aussi, moom sama frère la, day sonn samay affaire bu baax a baax. Lu ma def rek da koy dagg dugal. Borom bar ngi, maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Di si woo waa Bentali yëpp, waa Yëmbal, ñoom Aïssa, ñoom Youssou. Xam nga, di nuyu waa Espagne ñëpp. Képp ku lim rek di nga jum. Waa Espagne, sama mbokk yi nekk foofu, sama frère yi. Di woo aussi Siko Séri Mati Ndiaye, maa ngi koy bu baax a baax, borom Espagne. Waaw, yow sama frère nga, yow fii la laan fekk mais fekku la fi ren, mais ñu ngi lay wax na sa xel dal aussi. Gis nañ publication yeeg yëpp. Di si woo aussi waa Thiawlène bi yëpp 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 yëpp. Di si woo, di wax ni aussi waa ABK musique, sama frère yooyu dañoo war a def benn concert le 23 décembre. Ñu ngi si woo ñëpp, di si woo waa Thiawlène bi yëpp yëpp yëpp. Di nuyu nag waa Bargny, Aminata Kane. Di nuyu tamit Fatou, Fatou maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Fatou Mbaye, Fatou bu say jàmbaar. Di nuyu ñoom Asukan, ñoom Musli, yow nuyu Asukan bu jaraaf aussi, ñoom Tamami. Di ñaanal aussi sama nijaay yi ak képp ku jiitu rek, Yàlla yërëm ko, xaari ko aljana. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen liberté. Di tëdd aussi si lal hôpital, Yàlla na leen Yàlla fëgg seen bopp. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masaw Makan aussi si grand combat bi nga xam ne nii moo yàqu. Mais di ko wax ni grand combat bi yàqu na, mais journée bi yàqul. Ñun ñi nga xam ne ñoo si nekk ak samay morom, dinañ def stade bi noo xam ne nii waaw xalaatu ko woon quoi, incha Allahu rabbi. Daal ñu ngi si woo ñëpp, surtout aussi si non violence. Di wax aussi sama open press, maa ngi leen invité le 28 la fële si Thiawlène, mu nekk mu tombeek samedi. Maa ngi leen si invité, di leen wax ngeen ñëw, yéen ñoo far ñun ak yéen.
Aïcha, jërë ngeen jëf, mi ngi noonu li mu wax léegi léegi tonton Makan Mbengue, ñu ngi koy masaw bu baax li nga xamante ni mooy Boy Niang ak Reug Reug grand combat bi. Mais comme ni mu ko waxee, parce que moom claf jiitu yàgg na ci claf li nga xamante ni mooy taaral stade bi. Xale yi nga xamante ne la ci boole, macha Allah, mën nañ leen ci yaakaar, parce que bu ñuy ñëw gis nañ ñi nga xamante ne mooy leen di topp. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di leen jërëjëfal. Aïcha, jërë ngeen jëf.
Waaw, xoolal, dama fàtte woon nag sama gars yi. Waaw, sama gars yi, ñoom Go, ñoom Nger, xam nga mafia bi, ñoom Go Faye, ñoom Ousmane Dieng, ñoom Kunta, ñoom Sora, ñoom Baye Zal depuis Bargny. Maa ngi nuyu gars yooyu yëpp nga xam ne nii su ma nekkee Thiawlène ñooy nekk, ak di nuyu waa Thiawlène ñëpp. Su ma nee waa Thiawlène rek bàyyiwuma kenn, surtout sama gars yi noonu. Waaw, sama frère Abdou Aziz Diouf, ñoom Amadou Ndiaye, xam nga ñoom gars yëpp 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 rek. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax ni gars yi combat bi seen combat la, ñëw na. Na gars yëpp génn ñu jàpp si population Thiawlène bi nag, maa leen xaar si combat bi nii. Waaw, ñu ñëw jàpp si bu baax a baax, surtout ASC Thiawlène bi. Bépp directeur comité bu nekk ci ASC bi rek, maa lay xaar nga ñëw jàppale sa doom.
Aïcha, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf, ba 1er décembre incha Allah, parce que moom mi ngi ciy janoo ki nga xamante ne mooy Bébé Talla bu yëmbal. Aïcha, jaajëf.